Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, tasawuf moom nekkul concurrence ci waxu dof ak ay jëfi dof. Boo tasee kuy wax ne ñooñ tasawuf du ay nit yu baax, du ay nit yu nekk ci lislaam, wala du ay nit yu aw ci yoon wu jub, dafa am ku ñu tasel ci ñooñ tasawuf. Ki ñu tasel ci ñooñ tasawuf nag mooy koo xam ne réere wut Yàlla, waaye dafa réer ci biir Yàlla. Bi mu réeree ci biir Yàlla nag, lépp lu muy wax wala lépp lu muy def lu ci bari, ndax ki nga xam ne xamagut nu mu àndeek Yàlla, te Yàlla ne maa ngi ànd ak yéen, xamut nu ko Yàlla jegee, te Yàlla ne maa leen jege lool, bu bi ngeen xalaatee lu nekk maa leen ko gën a jege, xamagut ko te eggut ci leer gam war a àgg, te amut fi beneen wet gi am, maanaam fo départ na jëm ci barab te àggut, mooy xabla wusulihi antazar gi ñëwoon ci baat ya. Maanaam tey mu seqi jéego ne day dem ci Yàlla, départ na waaye àggut fa mu jëm. La muy wax ak la muy def yëpp mooy rumeur yi ñuy dégg yëpp. Kenn xëy ne dafa wax ci aljana dara, wala ci safara dara, wala ci Yàlla dara, wala te boo ko xoolee même ki nekk ci tasawuf, boo ko déggee da nga xam ne kii day foo, dafa àggut. Kon nag tasawuf ñoo gën a bëgg Yàlla. Moo tax ñi naan économiser bi bu bés yi amee, ñi nga xam ne ni nekkuñ ci tasawuf, amuñu tarixa, dañuy économiser. Économiser wuñ dara, déedéet, parce que ëppale wuñu kenn. Beneen bi mooy ñi koy jëf, Yàlla ngi leen di terangal ci bépp anam. Kon nag dañuy xam le ne maanaam jamono jooju borom bi tamit waxoon na gaañu ne nañu jaayante ci Yàlla, nañu liggéey ci Yàlla. Kon ñooñu seen alal lañ jël dundal aaya.